من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax. Tey nag sunu kàddu yi daanaka du bari, mi ngi jëm ci ku ñuy wax Fadel Ndiaye, mu jëm ci wax yi nga xam ne wax na ko ci audio yu ñu waxoon ñun ci fan yi weesu, ci wàllu ñaari bayit yoo xam ne dañ ko askanele Ibnu Arabi Alxaatimi. Ma waxoon ne ñaari bayit yooye wérul, askan wi ci boppam, askan wi ne Ibnu Arabi moo ko wax, loolu wérul. Xaamidul Fiqi mi nga xam ne moo ko wax te muy sëriñu Fadel, maanaam boo gisee Fadel di ñu saaga ak di wax lu maanaam 36 minutes yëpp ci ay ŋàññ ak yu mel noonu, lépp li ko weral mooy dañoo wax ne sëriñam boobu di Xaamid di bokk maanaam bokk ci ay sëriñam, loola mu askanele Ibnu Arabi ne moo ko wax, loola moom sëriñ booba day fen. Waaw, xam naa lool nag bokk na ci li nga xam ne moo waral yuuxu gi muy yuuxu yépp. Waaye loolu boo bëggee génnee sëriñ bi ci loolu, da ngay indi luy wone ne Ibnu Arabi moom moo ko wax. Ba ñuy wax itam booba yeneen téere ndax wax nañ ko wala waxuñu loolu, loolu taxuñu woon a jóg. Mosuñoo tudd sax lu mel noonu, mosuñoo wax ne ku ko xam ci beneen téere indi ko, déedéet. Dañoo waxoon ne lii Xaamidil Fiqi wax ne Ibnu Arabi moo ko wax, nañ ñu indil téere Ibnu Arabi yi am yépp, ban téere la ci nekk, ban téere moo ci téere Ibnu Arabi yi moo am ñaari bayit yi. Amul fenn, amul benn wahaabi bu am maqaama indi loola. Loola benn mbir la. Loola nag boo ko bëggee dindi da nga naan këyit gaa ngi nii, fii la ko Ibnu Arabi waxee wala fii la ko waxee. Xam nga bayit yoo xam ne bis bu nekk ngeen xëy di ko wax ak di ko wax nit ñi. Man waxoon naa ne bayit bi amul ci téere Ibnu Arabi, ba ma ko waxee yàgg na, nee nga xamoon nga ko bu yàgg, kii nga woon nga bu yàgg, mais yaa mën tànk xam lu c'est parce que xale bu daw doo fu xale yi jógee rek, déet. Ba tey jii nii même bi nga jógee di nga lekk ko itam waxagoo fi, waxagoo ko, maanaam waxagoo fan la nekk ba tey. Kon ba tey mënoon ngaa noppi ba tey, ndax lan? Ndax ba tey indeegoo fan la nekk ci téere Ibnu Arabi. Xam nga wax ji du wax ju bari wala tëb di saaga wala naan di diw dafa kii wala askan wa mu bokk wala tarixa ba mu bokk, yooyu amu ci solo. Li am solo mooy dama wax ne Ibnu Arabi Alxaatimi bayit yii ngeen wax waxu ko. Boo bëggee wax ne moo ko wax, indil ma fan la ko waxee, fan la waxee bayit yooye, fan la waxee bayit yi. Léegi nag comme amoo fan la waxee bayit yi ci téere Ibnu Arabi yëpp nekku ci, ak li ngay mën a liir mën a jëndi téere yëpp gisoo ko ci benn téere, du futuxaat du leneen. Mais tontu jotagul. Kon tontu kañ lay jot? Sa sëriñ nee na Ibnu Arabi ko wax, sa sëriñ wax loolu. Léegi xaaral ba xam fan la nekk ci téere Ibnu Arabi nga door a jóg, nga door a jóg. Foofu la wax, foofu lay amee solo. Mais tëb wax bu la neexoon sax mën nga wax 2 heures de temps, 2 heures de temps yëpp zéro la, ndax liñ la laaj indi woo ko. Waxuma ne ku ko fekk ci beneen téere wala keneen ku ko askanal Ibnu Arabi wala nangam, déedéet. Yow ak sa sëriñ mi ko askanale Ibnu Arabi ak seen kuréel gi yëpp da ngeen di kàcc ci loolu. Léegi indi leen fan la ko waxee, fan la waxee affaire bi, maanaam loolu moom mooy wax ji. Boo jàppee ne affaire bi maanaam li koy faj mooy ngay tëb di saaga nit ñi, kuréel ga mu bokk, kër ga mu bokk dañoo bariwul, seen bari waaye seen jikko yu bon yi moom moo ko waral. Xam nga waxi reewande yooyu loolu da ko jarut, maanaam loolu lu terre à terre la waaye amul solo. Maanaam xam nga Fadel, li am solo ci mbir mooy xam nga waa kër sa Ebaas ña nga ca xasak ña nga ca kii yépp, loolu ñàkk argument boo wax rek la. Loolu man mënumaa metti.
Maanaam xam nga lan mooy may metti? Ma teg masala ne masala mii xamoo ko, nga ñëw xam ko, wala ma ne nangam amul, nga ñëw ne am na. Man foofu laay amee lu ma metti, ndax teg naa loo xam ne jàpp naa ne lii amul, ndekete am na. Foofu laay amee lu ma metti. Mais diw jóg saaga ma, saaga askan wa ma bokk, saaga kuréel ga ma bokk, tariixa ba ma bokk, loolu amul lu mu may wàññi dërëm, duma ko wàññi. Xam nga kañ moo may wàññi dara? Ma ne lii amul fu ko Ibnu Arabi waxee, nga génnee këyit guy wane ne Ibnu Arabi ko wax ci paas sàngam. Maa la dàq liir, maa la dàq, maa la ëpp xaalis, maa la dàq jënd téere, maa la ëpp jot, maa la gën a kiiwum xel. Yooyu yëpp daanaka amul benn solo, amu ko. Te yow sax xam nga ne amul solo, même ñi nga ci xas wax leen ci lu ñaaw yëpp xam nga ne amul solo, ndax fii xaraat maanaam ci sa biir xol xam nga ne loolu nga wax noonu amul, maanaam loolu nga wax noonu gëmoo ko, c'est-à-dire xamaloo leen lenn lu bon loo leen mën a ŋàññee wala dara. Léegi man li ma wax yépp amul benn solo itam. Xam nga lan moo am solo? Mooy nga ne ma Ibnu Arabi wax na ko fii, xaabidul fiqi ak fu mu manti dem day kàcc, loolu du dëgg, Ibnu Arabi wax ko. Léegi Ibnu Arabi wax ko, léegi da boo ma bëggee wax ne Ibnu Arabi wax na ko, danga may jox fu mu ko waxee. Léegi te man li ma la laaj tudduma woon téere kenn, dama ne téere Ibnu Arabi, téere Ibnu, maanaam li ma wax dafa leer, maanaam téere Ibnu Arabi bu affaire bi nekk. Nga dem ba ma ko waxee daaw la woon, munoo cee tontu, munoo cee tontu, nga ne yaa ma tànqam lu woon ak seen waa kër. Léegi ngeen tànqam lu ma tànqam lu ba tey, kon da ngaa waroon continuer tànqam lu, ndax li ma lay laaj amagoo ko ba tey. Li may laaj mooy Ibnu Arabi fan la waxee ne al rabbu abdun wala abdu rabbun, fan la ko Ibnu Arabi waxee ci benn téere ci téere mi am? Téere yaa ngi nga liir, xam nga ko, jënd nga ko, man nga ko, am nga ko sa ordinateur wala am nga ko sa bibliothèque, génnee ko. Waxuma yow ak koo yaakaar nañ ko génnee. Xam nga loolu mooy wedem loo nit. Xam nga nit boo ko bëggee fatxu, loolu ngay def, da ngay wax lim teg tànkam ne lii amul, nga indi daat koy teggi. Waaye yow ku wax dara nga ñëw saa ko ba mu tooy, jàppe loolu tontu. Lii ban daawa la? Bi sa daawa, bi sa di daawatu haadihi. Léegi nag man mën naa laa waxaalaatal benn par benn. Man nag bëgg naa nga wax ma 200 502 boobu nga xam ne yaa ca dellu, nga wax ma ban tabaa la loolu. Waaw, 552 ba nga xam ne boo fa demee da nga fay fekk ar rabbu abdun, nga wax ma ban tabaa la. Man loolu xam naa ko, maanaam xam naa tabaa bi mu nekk ak yooyu. Maanaam man maa la bëgg a laaj nga wax ma ban tabaa la nekk. Nga ne yaa ca dellu fekk ñu dindi ko. Ma leeral benn affaire. Dañoo wax ne ñaari bayit yi ñu wax, ñaari bayit yi ñu wax amul ci téere Ibnu Arabi lu dul ñeenti téere. Ñeenti téere yooyu Futuhaat Makkiya muqaddima bi rek laa tudd, ndax fala ñaari bayit yi nekk. Même barab ba ngay wax ne boo fa demee da nga fekk bayit yi, boo fa demee benn bayit nga fay fekk, benn bayit. Ñaari bayit yi laa wax fenn la nekk muy muqaddima bi. Xoolaatal Futuhaat ba mu jeex, nga génneel ma fu ñaari bayit yi nekk fu dul muqaddima téere bi. Foo xam nga yow li ngay wax, maanaam man pour nga gën ñu ne Fadel moo ma gën a miin Futuhaat Makkiya moom, loolu xawma kañ la, waaye du ren jii moom, du déwén itam, du at yi weesu, xëy na ay at ca kanam, waaye du tey. Waaw, du Ibnul Farid, du Ibnu Arabi, du lenn ci li jëm ci tasawuf nga gën ma koo comprendre, gën ma koo liir. Loolu moom munta nekk, nekkul itam. Léegi nag maanaam wax ji du bari, bu ni teggee dara da nga fay teg dara. Ay diwa ko waxoon, Yàlla mi ñu tiim xam na ne yow Muhammad Ghurab sax ngay wax, waa ji mi ngi tudd Mahmoud, Mahmoudul Ghurab, Mahmoudul Ghurab boobu risaala bi mu yónnee Ibnu Usaymin man mosuma koo liir, mosuma koo gis. Fi ngay wax ne falaa xool gis fa lool daat di tëb di yuuxu, giñ naa ci Yàlla wallahi wal Quran azim, sama bët musul tege ci risaala boobu. Pour muy leer, sama bët musul tege ci risaala bi. Beneen bi wax ji muy wax ci maanaam Mahmoudul Ghurab moo ko waxoon, léegi après mu gis foofu ñëw mel ne moo ko liir. Loolu Même su fekkoon loolu am de, laa ayba fii. Xam nga lu tax? Sa sëriñ bi nga gën a yaakaar, Ahmed Lo, bari na fatwa yu muy fatwa yoo xam ne Ibnu Usaymin moo ko wax. Maanaam kooku ra'yu Ibnu Usaymin kese la ci borom xam-xam boo doon wër, Ibnu Usaymin kese moo wax loolu. Wala boog nga ne lajna daaima lil fatwa bu Arabie Saoudite, lajna daaima kese ñoo wax loolu. Mais buñ ko laajee fii ci Sénégal, du mos a wax ne lajna daaima moo ko wala Ibnu Usaymin moo ko wax. Da nga naan ko lii luy àtte bi, mu jox la àtte bi, te lam la jox Ibnu Usaymin, te du dellu ne Ibnu Usaymin na ko wax. Loolu ba tey loolu du problème, ndax buñ ko doon munaqasha, duñ munaqasha ay da nga ko waroon delloo ci Ibnu Usaymin rek wala nangam. Déedéet, moom li mu wax dëgg la wala dëgg kay lañuy xool. Léegi man li ma wax ba xam wér na wala wérul moo am solo, waaye fee nga ko jëlee bi nga ñëwee waxoo loolu lépp ay guddal ay wax la. Madaariju saalikiin bi waa ji taxqiq am naa ko, wallahi alazim, liir naa ko tamit. Futuxaatul makkiya am naa ko ci ay nusax yu bokkul, liir naa ko itam. Ay maanaam liiroo lépp, mais maanaam maa ngi ko am di ko liir, lu ma ci soxla di ca dellu ci saasi. Léegi foofu amul maanaa ay maa la ëpp xam-xam ak maa la wax léegi maa la naa nga amu ci solo. Li ma wax daal doo ko dindi, moom doo ko dindi. Ñaari bayit yi doo dem fenn ba fekk ko fa ci téere Ibnu Arabi munta nekk. Waaw, te téere yi ma wax tamit munoo génne yeneen téere yi mu am yu dul téere yooyu. Foofu munaqasha foofu la, foofu nga koy kar. Bu nit waxee da nga koy kar ci lam wax, doo ko kar ci ay daa wax nangam ak lam wax ne baat ba non. Taabir yi nit di utiliser amul solo. Li am solo mooy sulbu mawdu bi, lii la waxal ci loolu, wax ji jeex. Léegi nag maanaam pour ñu leeralaat ko, pour moo téere baa ngi fii, Madaariju saalikin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kooku Ibnul Qayyim, Ibnu Qayyim aljawziya moom moo ko taalif. Juzu lawal bi taxqiq Muhammad Hamid al Fiqi, at tab'a thaniya bi nga xam ne mooy 1393 1973. Nga ñëw ci page 60, boo ca ñëwee dana wax ay wax yooyu yëpp nag dana ko leeral ci suuf, wala boog dana maanaam bu Ibnu Taymiya wala bu Ibnul Qayyim di wax ci wàllu ay ahlul ilhaad ak ñi nga xam ne ñooy wax wahdatul wujud, moom Ibnu Qayyim waxul ci Ibnu Arabi de, tudd ko, mais waa ji moom mooy indi ci suuf wax ne luy dëgëral wax jooju, luy dëgëral ne ñoom Ibnu Arabi ci ñi nga xam ne ñooy wax loolu ci la bokk, mooy ne Yàlla mooy jaam bi, jaam bi mooy Yàlla. Mu ne Ibnu Arabi mooy wax, te jëmmi wax jooju fen la, xamu ko ak ku ko manti wax nag. Waaw, léegi loola ñu askanale ko Ibnu Arabi, mu ne loolu ngir dëggal lool nag, mu ne qaala Ibnu Arabi alxaatimi cheikhu suufiyati annaatiqu bi lisaanihim, moo wax ne al abdu rabbun war rabbu abdun yaa layta shi'ri manil mukallaf in qulta abdun fa daaka rabbun aw qulta rabbun annaa yukallaf. Mu ne lii Ibnu Arabi moo ko wax, lii laa wax ne du dëgg. Léegi pour ñu indil ma fan la ko Ibnu Arabi waxe, ci ban téere. Yéenay asxaabu dalil, haatu qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Fan la ko waxee, ci ban téere ci téere bi? Loolu laa soxla. Amoo ko, noppil ba nga koy am. Lii ma wàccee nag mooy futuxaatul makkiya, al futuxaatul makkiya bu Ibnu Arabi. Lii mooy nusxa bi nga xam ne gis nga ko fii ñu bind tubia ala nusxati al muqaabala ala nusxati al muallifi al mawjudati bi madinati Quniya. Maanaam nusxa ba nga xam ne mooy nusxa muallif bi, nusxa bi ñu sukkandiku mooy nusxa boo xam ne dañ koo comparé ak ba muallif bi bindoon, ñu comparé ko, nga xam ne la nekk ca bu muallif ba mooy nekk ci bii. Loolu lañ ci def. Moo tax ñu bari ci ñuy taxqiq di toppaat ay waxi Ibnu Taymiya ci ay waxi Ibnu Arabi du moins, Ci kii la ñuy sukkandiku ci nusxa bii ma la wàccel nii, moom la al matbaatu tabaatul maymaniya bii ci muqaddima bi ca la wax ne walamma xayarat nii hadihi alxaqiqatu anshadtu ala xukmi tariqati lilxaliqa alrabu xaqun walabdu xaqun yaa layta shi'ri man ilmukallaf in qultu abdun in qulta abdun fa daaka maytun aw qulta rabbun anna yukallaf. Foofu leer na, muqaddima bi loolu moo ci nekk. Boo demee ba ca biir, maanaam boo demee ba ca page bi muy wax moom, kon moom nusxa bi mu sukkandiku mooy an nusxa al mu'tamada. Kooku la ca nekk du li Sha'rani di effacé di nangam de, kooku Sha'rani jotewu ci sax ba ci effacé. Lii mooy nusxa bi nga xam ne mooy an nusxa al mu'tamada. Nusxa boobu nag moom na indi fan la ci affaire bi nekkee, ndax nusxa bi mooy asl bi daanaka. Léegi nusxa boobu boo demee ci page 552 bi muy wax, boo demee ci page 552 bi muy wax, la fa nekk mooy benn bayit moo fa nekk. Waaw, benn bayit moo fa nekk, mooy waqad asharna ila dhalika arrabu xaqun wala Abdu xaqun yaa layta shi'ri manil mukallaf. Lii rek moo fa nekk. Kon ñaari bayit yi fan la nekk? Ci muqaddima téere bi, nekkul ci biir de. Ñaari bayit yi lañ la ne ci muqaddima téere bi la nekk. Boo demee ci yeneen téere yiñ la wax, ñaari bayit yi foofu la nekk. Léegi da ngay indi ci téere Ibnu Arabi foo xam ne am na leneen lu fa nekk lu dul loolu. Li sa sëriñ wax nga mën koo layal ne téere bi boo demee ci téere sax xama fii yañ doon wax ci Ahmed Lo rek moo fi nekk. Ahmed Lo li mu wax du dëgg, wérut. Ñun ñu ne li mu wax wérut, am ñeneen ñu ñëw naan non dangaa réew. Déedéet, affaire du dangaa réew. Indil lay dëgg lan la, maanaam li ñu wax ne lii wérul, indil ne lii la wéree. Lañ wax ne fii lim ko waxee nii waa ji waxewu ko noonu, ba pare indi ay preuve ne nii amul naan ni mu ko waxee dangaa waroon a yaro. Déedéet, indil ne li nga wax ne moom waxu ko, wala li nga wax ne moom daf koo wéral te mu wéradi, wala li mu wéradil te mu wér, nii la wéree. Affaire bi loolu la ñuy tontoo, mais tontu du li Fadel def, du tontu, jegewu ko sax. Waaw, loolu reewande la gën a jege rek. Loolu mooy kii yii, maanaam tabaa yii nga xam ne maanaam dañ ko bind ci loxo, mooy li ma la wax sànq, mooy fi nga xam ne fa la 552 ba génn. Moom lépp lu muy waxati na indi preuve. Nee na dafa liir, dafa xam. Man wootewu ma ne damaa liir wala maa ko xam, moom kay mooma askane la loolu. Léegi yow da ngaa liir, da ngaa xam, indi li nga liir lan la, fotool ñu page wala nga wax ñu page sàngam la nekk. Moom du wax page, du la fotool page. Ah, boo demee ci téere sàngam, léegi nan la, ban téere, fan la nekk ci téere ba? Damay wër téere bi yëpp. Alfutuxaatul makkiya bii ma la jox mooy matbuu bi nga xam ne daanaka moom la nit ñi am, mooy bi nga xam ne 9 mujallad lay doon. Boo ñëwee foofu, al mujalladul awwal, alfutuxaatul makkiya bu Ibn Arabi al Xaatimi, 638, ki ko taxqiq, dabt ko, tasxiix ko mooy Ahmad Shamsuddin. Al mujalladul awwal, Daarul Kutub al Ilmiya. Boo ñëwee ci muqaddima bi da nga fa gis li ma la wax, moom laa souligné nii: ar rabbu xaqun wal Abdu xaqun yaa layta shi'ri manil mukallaf in qulta abdun fa daaka maytun aw qulta rabbun anna yukallaf. Ñaari bay di moom ci bunt boobu la nekk, ci bunt boobu la nekk. Léegi est-ce que ñaari bay di nekkaan na feneen fu dul ci bunt bi, ci biir Futuxaat ba mu jeex? Nekku ci. Du man maa ko wax loolu, comme ni nga waxee ne man gëstu ma ko. Déedéet, man mënumaa gëstu dem di liir Futuxaat yépp pour xam ne lii moo xew. Déedéet, ci borom xam-xam yi laa jëlee ñu wax loolu, ma vérifier loolu. Loolu mooy li am. Soo demee yow, su fekkee ne da ngaa mën a liir, demal nga concurrence ak borom xam-xam yi nga indi. Man waxuma ne man maa njëkk a wax loolu. Loolu borom xam dañ ko wax ba mu yàgg. Man awma degré wala awma dayoo, awma maqaamay liir Futuxaat ba mu jeex pour xam ñaari bayit yi fii rek la nekk. Kooku ñi nga xam ne seen liggéey yépp mooy taxqiq turaas Ibn Taymiya ñoo Ibn al Arabi ñoo wax loolu. Waa man lu ma dal ci Ibn Taymiya tey, lu ma wax ne Ibn Taymiya, Maanaam ñiy taxqiq turaasu Ibnu Arabi ñoom ñoo wax loolu. Léegi fexeel ba dindi ko. Ñaari bayit yi fii la nekk, nekkul feneen. Léegi yow page ba nga wax ne boo demee da nga fa fekk bayit yi, boo fa demee benn bayit ngay wax, dañ ne la ñaari bayit yii fii la nekk, waxuñu la benn bayit moo fi nekk. Ñaari bayit yi fii la nekk, ñaari bayit yi boo demee ci téere sàng doo ko fekk, ñaari bayit yi boo demee ci téere sàng doo ko fekk. Ibnu Arabi lépp lu wax mën na ko misaal feneen, waaye tamit ba nga demee feneen defee ko fa ñaari bayit de, ah fekk ko fa ñaari bayit. Léegi nag dese na maa leer ba xam yaa ca dellu kay. Waaw, ndax kii bii nga wax 652, loolu du nusxa yi ñu taba, loolu bindum loxo la, bindum loxo. Waaw, ba xam yaa dellu ca bindum loxo ba nag, loolu dese na maa leer, dese na maa leer. Aywa, léegi boo demee ci almujalladu thani, maanaam ci nusxa yi ñu taba nii yi nit ñi yor, boo demee ci alfutuxaatul makkiya almujalladu thani ci taxqiqu Ahmad Shamsuddin bi ma la waxoon, daarul kutubil ilmiya, boo ca demee ci page 258, 258 mooy fi muy waxee ci asraaru zaka ci wàllu yatiim, dañoo itimaat ci alal ji pour ne dafa war, wala dañoo itimaat ci nit ki ci boppam, malik bi wala milkiye bi wala maal ji wala saaxibul maal ci kan, maanaam secret yi nekk ci wàllu azaka ak kañ lay war ak ci kan lay war. Loolu ba mu koy wax ba ca biir nag ca la am lu muy expliquer ba wax ne waxoon nañ ne ala arrabu abdun arrabu xaqun wal Abdu xaqun yaa layta shi'ri manil mukallaf. Foofu rek la bayit, foofu la yem. Ba tey itam du aksu la nekk ca muqaddima ba, kii mooy la nekk ca muqaddima mooy lii, waaye ñaari bayit yi nag nekkul fii moom, fee rek la nekk ci biir futuxaat yëpp. Léegi yaa axi, su fekkee ne da ngaa am xam-xam wala da ngay liir, ñii nga xam ne ñoo doon wax lii ak ñoo ko càmbar, ñii ñooy taxqiq Ibnu Arabi kese la ñuy jàngat ñoom. Mahmudul Ghurab moom lam wax Ibnu Usaymin, est-ce que Ibnu Usaymin indi na ci firnde wala déet? Lam leen wax ne leen lii yéen a ngi koy askane Ibnu Arabi tudd dëgg. Léegi est-ce que ñoom ak seen mbooloo mi, seen mbootaay gi yéen, est-ce que indi ngeen ci dara? Est-ce que tontu ngeen? Est-ce que wax, est-ce que indi ngeen ne nangam ci téere Ibnu Arabi la nekk? Xam nga man déggee naa ci ne kon tontuwu leen dara, ndax boo leen tontu woon yow tontu ba ngay ñëw jox ma ko, waaye comme tontuwu leen te xamoo loo may jox, mënoo maa jox dara lu dul saaga ak xaste. Ba tey nag maa ngi ca taxaddi ba ma nekkoon, ku mën a génnee ci waxi Ibnu Arabi wala téeréem, benn ci téeréem loo xam ne daf caa wax ne li Xaamidil Fiqi wax noonu, daf ko wax ne al rabbu abdun wala Abdu rabbun wala al Abdu rabbun wa rabbu abdun, loolu fan la ko Ibnu Arabi waxee? Ca taxaddi jooja laa taxaw, loola ku ko wax loola du dëgg, wérut. Léegi indil ma fan la ko waxee. Naan ma noo boo demee ci téere sàngam bu doon xuma lan risaala, benn risaala xuma lan, wala boo demee ci ifaada tijaan, loolu damaa tax a jóg. Man li ma tax a jóg mooy Ibnu Arabi ci téereem fan la ko waxee. Ba tey foofa laa lay xaar. Yi nga wax yépp du ma ci tontu, amul benn fayda. Waaw, da nga koo xamoo nag, wala da ngaa jël waxi jàmbur wax kook yooyu yëpp amul benn fayda. Xam nga lan laa lay xaar, nga indil ma fan la ko waxee. Boo ko xamul rek noppil. Taxaddi ba ngay wax ne maanaam la ma la ca waxoon du dëgg ak benn yoon lañ ca waxtaan ak yooyu yëpp, ba tey maa ngi la ci xaar itam. Wahabiya, baat bi ngeen wax ne wahabiya, baatu wahabiya ak dañ leen a askanal ci Yàlla ak loolu, ma ne du benn dëgg. Mor Gueye ko waxoon day fen. Léegi nag yow nga ko doon jàppale, ba tey ñëwagoo, même su fekkee benn yoon lañ ko waxtaan, fukk yoon lañ ko waxtaan, taxul nga ñëw. Maa ngi lay xaar ba tey. Ba tey wahabiya dañ leen askanal ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Képp ku wedd man waxuma yow, am na ñu ci bind téere tasxiixu xata in taarixi di wax ne wahabiya xawma lan ni leen askan leen askan ci benn ab benn firqa bu amoon nag, yooyu yëpp ay naxa sa xandak la, dara wéru ci, dara wéru ci. Ñun bañ leen askane wala ña leen askanale, bañ leen askanale, askanale leen ci ca la weesu, askanale wuñ leen ci Yàlla itam, dañ leen askanale ci koo xam ne tuur deret la fi nekkoon, Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Léegi nag ba xam tuur deret ba ngeen di daw wala yenn muxaalafaat yi mu def, inxiraaf nangam ak nangam, loolu moo kii, wala lim li ko nguur lim lënkaloo ak nguur, maanaam la leen tax ngeen koy daw, loolu yéen a ko war a leeral. Waaye ñun bañ leen askan bi Muhammad Ibnu Abdul Wahab la.
Fa lañ leen askane la. Léegi nag nga ne lugawiyan ak Mourtala Gueye ak borom téere boobu ak ñeneen di wax ne lugawiyan loolu wérul, man leen seen wax ji yéen moo wérul. Ataxaddaaka nag nga tontu ci loolu yow, wala nga tànqamlu ma su la neexee comme ni nga daan def. Boo amul loo wax rek tànqamlu ba ngay am loo wax. Booy am looy wax tamit du nekk lu xam-xam, ay saaga lay doon ak ay xaste. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki bureau bi, ñu ngi leen di ziar. Sëñ Modou Kama, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi doog a yeggali sa audio yi. Macha Allah, am na solo trop. Comme ni ma ko waxee woon sànq la rek, xoj bi moom métti na, moo tax gars yi di commencé fittandiku. Sëñ Malick Mbaye boole dafay wax ne mbóot boo ko puudaree faaw nga bàyyi ko mu ficc, xaw ma wiccax wala xaw ma. Xam naa ne wahabiste yi, li ma doon wax ci ñoom depuis le début daa mel ni dafay gën di confirmer wu saa yu nekk. Maanaam firqa bu mën a tuumaal muxaalifam, firqa bu mën a sosal nit, firqa bu mën a, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, firqa bu mën a fen comme wahabiste yi, Yàlla bindut ko ci kaw suuf. Loolu nag commencé ko ca seen ñi ñuy tuddee boroom xam-xam ak seen ñi ñuy tuddee kilifa. Gis nga Ibnu Taymiya, première mise am, man li tax ma gën a denc ay mbiram mooy dama jàngat Ibnu Taymiya, xam ne ruusuta sosal muxaalifam sos woo xamante ne moom moo fent sos bi pour en fait attaquer ko ci loolu. Léegi nag ñoom dañoo nàmpee ci moom loolu. Mën na gën a sori, mën na gën a kii, waaye Ibnu Taymiya moom loolu buñ ci doon joxe médaille, médaille d'or lay am. Gis nga benn jour, jamono bi ma nekkee Maroc, waxtaan ak benn wahabiste boobu, neen daf ma doon jéem a convaincre bu ma nekk ibaadu. Benn jour ñuy wax ba dugg ci affaire Ibnu Arabi al-Hatimi, mu ne Ibnu Arabi dafa wax ne wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna, xaw ma lan ak lan ak lan. Wax a wax ba daaneel, ma ne ko fan la Ibnu Arabi waxee loolu? Mu ne ma ci Fusuusul Xikam. Maa ngi amewoon fusuus ci néeg bi, ma dugg ci biir néeg bi, génnee fusuus ak enveloppe. Enveloppe bi yaakaar naa 2000 dollars moo ci nekkoon bu ma juumul, xaw ma 1000 dollars. Ma jox ko enveloppe bi ak téere bi, ne ko demal, may naa la 2 semaines, bu la neexee nga yokk ci benn fan muy 15 jours. Boo gisee bayit bi ci téere bi, yónnee ma téere bi, nga jox ma numéro page bi, nga téye enveloppe bi ak xaalis bi ci nekk. Mu dem sonn li muy sonn pendant 2 semaines, delloo si ma enveloppe bi ak téere bi, gisul ko ci. Maanaam ci yu mel nii nag ci la nit ñi di leen mën a xamee, taxaddi leen, ne leen nangam, indi leen fan lañ ko waxee, indi leen ko. Waaye xam nga bu ñu waxee rek nga daw dem di uti ji dalil, wala bu ñu waxee rek nga dem indi hadis, wala bu ñu waxee nga dem indi aaya, ay sat sataat lañ ciy teg ba finalement nit ñi duñ comprendre. Mais bu ñu waxee xoj leen, taxaw ne leen indi leen fan lañ ko waxee, qul haatu burhanakum, wallahi allazi la ilaha illa huwa, léegi tey ñu commencé génnee seen vrai jikko bi, mooy saaga, xaste ak génnee nit ci milla bi. Bu ñu amee doole, bu leen neexee ñu tëreendi. Loolu rek moom mooy wahabisme. Jazakumullahu xayran, waxtaan wi am na solo trop. Salaamaaleykum.